Salaamaaleykum, salaamaaleykum yéen ñi suñ mbokk internautes yi, yéen ñi suivre seen YouTube Lapi Lapi. Tey nag ñoo ko gisandoo, tey dañoo ñëw fi nga xam ne mooy Malika Plage, am fi ak interview wala micro territoire yi ñuy am ak élèves yi. Ñu gis leen ni am nañ lu ñuy métitlu. Léegi ñu dem, ñoo ko gisandoo, ñu dem xool nan lay demee. Lépp fii lay leeree ci chaîne YouTube Lapi Lapi. Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam sëñ bi.
Ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey ñu gis leen en tant que élève ngeen mobiliser wu di am loo leen di naqarlu, mën nañoo xam lan mooy sabab bi?
Ah, ñàkk jàng bi rek. Tey ñu def cours, suba duñ def cours, xam nga loolu tamit neexul. Surtout sama genre yi xamante ne Kër Massar lañ dëkk. Chaque jour ngay paas ñëw, ñu naan la jàng amul et cetera, xam nga loolu tamit neexul ci xol. Voilà, looloo tax, looloo waral grève bi daal.
Mais ñu gis ba tey état réagirul, te yéen ñi ngi wax ni yéen yéenay avenir u ëllëg. Est-ce que lii rafet na ci réew, ci image u réew, ndeysaan?
Non, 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 parce que tamit jeunesse moom jàng rek, jeunesse moom jàng kese la moom. Loolu lañ ñu sant suñuy parents, loolu la ñuy sant ak ñeneen ak ñeneen. Yaa ngi comprendre, état moom da cee war a wax, da cee war a wax vraiment. Ndax tamit jeunesse sans jàng moom zéro la. Waaw, c'est ça.
Ñi ngi lay jaajëfal.
Ñu ngi lay.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Salaamaaleykum tonton.
Ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Waa tey ñu gis leen en tant que élève ngeen mobiliser wu am loo leen xeex, mën nañoo xam lan moo waral grève bi tey?
Non, c'est que xam nga ñu ne élève lañ. Te ñu ne ñoo fayal pour ñu jàng. Te ñun xam nga ñoom ministre yeeg yooyu noonu, ñoom ñi ngi fayal seen doom yi si public yi, si privé yi quoi. Ñu ngi si public bi di reyante, yeewu 8 heures di jàng si, ñëw ñu naan la grève ay yooyu waa. Mooy loolu quoi, xam nga. Dañuy jablu quoi, mooy loolu, mënu ma wax, sama xol dafa tooy.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam sëñ.
Ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Waa tey ñu gis leen en tant que élève ngeen mobiliser wu di am loo leen di naqarlu, mën nañoo xam lan moo sabab grève bi?
Vu que métit bi benn la, nekk nañ classe, ñu ñëw génnee ñu, ñu ànd ci ak moom, ñu ànd ci ak ñoom. Parce que fan yëpp gëj nañ jàng normal. Professeur yi duñ def cours, dañuy ñëw defal ñu cours 8 heures, 9 heures, dem seen yoon, ñu toog duñ gis prof, duñ gis dara. Te loolu tamit neexul. Ñun dañ nekk en classe d'examen, suñu premier devoir yi sax jeexul actuellement, presque léegi ñu def 4 mois. Suñ premier devoir yi jeexagul, defaguñ deuxième devoir, war a def ci mois bi composition. En tout cas dafa compliqué de trop. Ñu am lu ñu metti di ko wane, te boobu ba léegi seetlu nañ ni kenn faalewuñu ci lu ñu metti. Loolu moo taxoon bi ñu ñëwee jël suñu, ñu ànd ci ak moom, ndax métit bi benn la.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal.
Merci.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Waaw, tey ñu gis leen en tant que élève ngeen mobiliser wu di am loo leen di naqarlu, mënoon nañoo xam lan moo sabab grève yi, pourquoi?
Non, grève bi leen rek moo ko sabab, mooy professeurs yi dañ ñoo jàngalul depuis presque 2 semaines, te loolu nguur gi moo ci war a wax quoi. Loolu moo tax gars yi grève tey.
Loolu moo sabab grève bi.
Loolu moo sabab grève bi tey.
Mais est-ce que métti na leen carrément ba tax na, mais mën naa ni sax métti na leen parce que moo tax ngeen jug nii, mais gis nañ ni élèves yi tamit am na ñuy def désordre, da ngeen ñëw ba plage tamit. Est-ce que yow da nga ñëw pour grève wala da nga ñëw pour leneen?
Non, man mi moom waaw, ñëwoon pour grève moom, mais gars yi moom affaire bi métti na leen trop trop trop. Nam waaw, moo tax ñu ñëw fii nii di grève quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal, ok.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Asalaamaaleykum grand bi.
Ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Tey ñu gis leen en tant que élève ngeen am loo leen di méthode lu yéen ñëpp ngeen mobiliser wu génn, mën nañoo xam lan moo sabab grève yi?
Ah sëñ bi, waaw, bu ko defee ñun élèves ñun dañoo sonn quoi, parce que ñun mënuñu di nekk chaque jour, maanaam lundi ba vendredi, benn jour nga siy jàng, maanaam muy samedi. Ah, loolu dafa métti, te da ngay jóge fii nii, am na ñoo xam ne yuy jóge benn baraak, ñu jóge Yëmbal, ñu jóge ginnaaw raay, ah, ñëw ba fii nii di fay seen passe te ñëw te duñ def cours gain. Loolu c'est pas normal. Professeurs yi ñoom ñoo ñu war a jàppale nag, xam ne élèves yi sonn nañ, ah, ndax jàng dafa métti tellement que da ngay sacrifier wu sa vie. Ah, ñoom tam ñoom ñoo si war a jàpp. Ñoom bu ñu defee ni ñun élèves yi nan lañ dem, ñoom ñoo ñuy jox xam-xam kay, ñoom ñoo ñu war a jàppale.
Waaw, si yoon.
Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi la koy delloo tamit.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Tey ñu gis ni yow sa mbokku élèves yi wala sa rakk yi ñoo mobiliser wu tey di am lu ñuy ñaxtu, mënoon nañoo xam lan moo ci sa xalaat yow?
Waaye jabaar bilaahi, man ba ma leen gisee sama xol moo tooy, ndax man mënuma concevoir élève bi nga xam ne moo war a remplacer président Macky Sall ba pare te du def ay cours am normal. Waa waa bilaahi jabaar, xoolal dama toog, mais damaa xam ne foofu dafa war a nooy, ma ne na nooy. Waa.
Jàmbaar, ñu ngi lay bëggee.
Sama xol moo tooy.
Khadre Faye, nekk président fii ci lycée CEM, lycée SM Malika Plage, et aussi nekk membre ci mbootaay gi nga xam ne moom moo boot élèves yi nga xam ne tey ñoo bëgg a sauver seen avenir bi nga xam ne ñu dafa nekk en danger. Te ku nekk xam na ne def na 2 weer que éducation bi, ça veut dire njàng mi doxul normal, am na ay problème. Te it ni mu mel ci école publique bi melul noonu ci école privée yi, donc injustice day ñëw. Ba pare it ñun mbootaay googu, lépp lu ñu soxal rek mooy taxaw ba état bi xam ne ñun élèves yi, ñun ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci ñooy nekk di jàng, sonn nañ lool ci système bi, ci dund gi nga xam ne moom lañ noonu la ñuy dundee nii, ci noonu la ñuy dundee njàng mi fi mu toll nii. Moo taxoon tey ñu wàcc ci terrain bi, wax ne it wax ñëw ci autorités yi nga xam ne xañ na suñu voix àgg na ci ñoom, ñu jàppale ñu, xam carrément ne élèves yi sonn nañ lool lool lool. Donc looloo taxoon, looloo tax, looloo nekkoon objectif marche bu tay bi. Di fàttali nag na marche pacifique la, ay élèves yu professionnels ñoo ko def. Wax dëgg Yàlla, war nañ professionnalisme ci yoon bi yëpp, amul lépp luñ amul dara luñ yàq. On était accompagné des forces de l'ordre, mais malgré tout suñu objectif la ñu visé atteindre ko, te préfet, sous préfet boog, yaakaar naa dégg nañu bu baax a baax a baax.
Oui, merci.
Waaw, ba tey ñoo ko gisandoo, daanaka wax ji benn la, ñëpp am nañ lu leen metti. Gis nañ président bi, élèves yi dem nañ ba ci préfecture ñu wax ak moom. Waaw, noonu la demee nag. Gars yi, di leen wax ni ngeen abonné, bës cloche bi, partagé. Noonu lay demee ak waa Lappi Lappi ak yeneen i fem fii ci chaîne bi.